Bismillahi rahmaani rahim.
Soxna Aida Saliou, dëggi dëgg jëmmi Sëriñ Béthio bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu ngi santaat bu baax a baax, di ko tuubal ci lu ñu xam ak lu ñu xamul, tey ñaan mu nangul ñu. Di siyaare Soxna Adja Saliou, di ko siyaare jëwrin universel Map sa pen, di ko siyaare mbokk taalibe yi, di ko siyaare way juróom yi toog ak képp koo xam ni rek am di jàmm la dëkkandoo. Di santaat lool moom fii li ñu fi wax moom daanaka daa matale ba nga waxee ba noppi, waaye ak cellu dug cant, ndax li fi xew ku gis ni mu demee, dukkat yi, tàccu yi, fecc yi, li ko jiitu xasaayit yi, ndax kat ku gis sax ñuy tàccu dinañ ne waa ñii ñun ci dëgg lañu ne de. Waaye dama ne tey ku ñuy tàccu ak di la wiiwu, luñ lay tàccoo soit sa ngóora wala daa def lu baax, waaye amul ku féete kaw koo xam ni ku ñu war a mën a tàccu ku dul ku am maanaam ngërëmul Sëriñ Touba. Waaye ñu ne déet, ñu ne wàcce fa waar wa, kooku maanaam kookoo mérité tàccu, kookoo mérité wiiwu. Ndax kat am na mbokk taalibe boo xam ni en 2012 ndeysaan di borom ngërëm, di borom Pastef, mu mel ni daa sampi woon daara, ñu ràññee woon ko, mu nekkoon UGB, mu mel ni dem bay di demaat feneen ngir Pastefan, foo wax ñun la jaar na fii, jàmbaar la. Mu mel ni ay dogal tabbi ci diggante boobu, di sampi daara di demaat feneen, ay dogal boobu kat ñi ngi waajal siyaar jëm fa sëriñ bi. Loolee ñu doon waajal mu mel ni ay laax ak ay kii, bés boobu daa dem ci saraxam. Te ba loolu amee ma tëdd, ndax biñ ma ko waxee ci guddi gi fekk na le lendemain moo doon siyaar bi. Damaa tëdd ma ni tey mënumaa nelaw, ma ni gam-gam sëñ Béthio toog, cey sëriñ bu mat sëriñ, cey sëriñ Touba, sol drap bu marron, kaalawoo kaalawu bu weex, mbooloo mi toog, ñu seen xar kanam ñoo xam ni boo leen gisee jotaay boobu xam ni cey ku ànd ak sëñ Béthio. Sëñ Béthio dañi tàccul leen ma bàcc, barke sëriñ Béthio moom bàcc caw, tàccul leen ma bàcc. Nga xam ni wiiw ak tàccu kenn gënu koo mérité map sax. Moo tax ci jotaay yii sëñ Béthio moo nu jàngal, sëñ Béthio moo nu jàngal ni ñu cey li mu ñu jàngal ak a bari sax, li mu ñu jàngal ak a bari. Boo amee sëriñ bu mat sëriñ da nga koy gëm, wóolu ko, doyloo ko. Li soxna Adja di wax naan daa mën a assumer, sama baay ba ma ko yóbbee Madinatu Salaam dafa wàcc rek, ma ni Madinatu Salaam boobu ma nga France ak soxna Adja, mu ni ma Madinatu Salaam salaam rek, te sa baay ëllëg man mii la ñuy laaj. Ak a ñeme responsabilité. Sëñ Béthio moo ni ma sa baay ëllëg man mii la ñuy laaj. Sëñ Saal wax na ko, ku ne ëllëg sa njiit lañ lay attee, loo nuru nuru lu yéenay bokk atte. Sëriñ Touba ko wax. Waa fii sëñ Béthio jàngal nañu ni ñu nee na yàlla du murit, yàlla du xaadar, yàlla du laayeen, yàlla du sëlsëliyu, yàlla cantaakoon la. Kon li ñuy wax ci borom ngërëm, buñ nee cantaakoon xel yi dem ci ñan? Ñun ñooy borom ngërëm yi. Waaw, buñ nee cantaakoon xel yi ci ku muy dem? Kon ñun buñ di ay borom ngërëm, te borom ngërëm loolu dem ba am ñu koy naatable, xamuñu luy ngërëm. Waaye sëñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ni way juróom wu góor sëñ Abdou Lahad Mbacke moo ko meññ, way juróom wu jigéen si sëriñ Soxna Faati Jaxate, si sëriñ Saaliw Mbacke la jaare, moo ñëw kat ci kuréel bi di dégg ñu naan sëñ Béthio ku ko gis dem àjjana, ku ko xam dem àjjana. Sëñ Béthio ku jébbalu ci moom am ngërëmul yàlla, mu dem fa sëriñ Saaliw Mbàkke, sëtam la.
Nee na koo koy bete bete ku Sëñ Abdou Lahad jur sa baay Sëriñ Saaliw, sa way jur wu jigéen jóge ca moom. Ah, nee na koo koy bete bete. Mu dénk ko daaraam jooju ñuy wax njurul. Nee na muy dégg li muy dégg, ñëw ne Sëriñ Saaliw Mbàkke: "Man kat damaa dégg ni ku jébbalu ci Sëñ Béthio am ngërëm, taalibeem yi loolu la ñuy wax." Mu ni ko: "Du ko jébbalu ci Sëñ Béthio maa tax?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ku ko def am ngërëm, am sama ngërëm." Daal ne Sëñ Béthio li ma ko wax lépp sax waxu ko, du ko wax. Sëriñ Béthio moom la Sëriñ Saaliw Mbàkke ni Sëriñ Touba dalaa nangule lu mu mësta nangule, nu mu mësta nangule kenn. Keroog bés bi mu ko waxee ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana, le 19 septembre 1990 à Mbour, mu yooxu ne ko: "Mbàkke, moo lu ma la defal ba nga may wax lii?" Mu ne ko: "Sëriñ Touba dalaa nangule nu mësta nangule kenn." Te xoolal ñi mu nangul aka bare mag ña. Benn lay wax, borom Daaru Salaam, Maam Cheikh Anta, nooy gën a topp si sa bakkan di gën a yéeg fa Yàlla sunu borom. Sëñ Touba am sañ-sañ moo mën a maye. Mu ne ko Sëriñ Touba dalaa nangule nu mësta nangule kenn. Ñun kooku la ñu àndal. Kooku la Sëriñ Saaliw Mbàkke ni yoon woowee ñuy wax liggéeyal Sëriñ Touba kenn fekku la ci. Taalibe daa mës a ñëw jël camion am jox Sëriñ Saaliw, ne ko: "Kat damaa bëgg mu liggéeyal Sëriñ Touba." Sëriñ Saaliw Mbàkke woo Sëñ Béthio ba mu ñëw, mu ni ko: "Taalibe kat dafay ñëw, lii la ma wax, ma yëkkati camion bi nag jox la, te xam ni yow bu ma la ko joxee mu liggéeyal Sëriñ Touba. Camion baa ngi fii Mbuur Madinatu Salaam." Ñun kooku la ñu àndal. Kookoonu dimbali fekk foo fekk ñu foo xam ni kenn mënuñu cee fekk, kenn mënuñu faa fekk, ndax ñuy ay ndaw nekk ci l'école yi, nekk ci taax yi. Muy mbaal nee na digguñu àjjana, waxuñu leneen fa Sëriñ Saaliw, ndax xam na ni mooy dëgg. Dal nañu miin naa yoon wi, mën naa gëmm di yóbboo, xam naa fi jiit yeeg jànkalaar yi ne di tëgg. Sëñ Béthio musul nëbbu. Sëñ Béthio day boroom xam-xam, ndax ba ko waaja ñëwoon te jàng dugg ci lu ne, ndeysaan, ñu naan sufi la, di wut xam-xam, naan Yàlla kat buñ naan ma ngi ca kaw, mi ngi ci suuf. Nee na muy bouddhisme, nee na muy hindouisme, xeetu jaamu Yàlla dugg na ci ngir wër Yàlla sunu borom, ndax nee na war na am kuutaay ci kaw suuf. Nee na bi mu dikkee bés wër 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 ba mu mel ni Espagne wala France, am kum fa taseel mu yor xasida Sëriñ Touba. Mu ni ko: "Ku bind lii?" Mu ni ko: "Sëriñ Touba." "Animu?" Mu ni ko: "Day mel ne." Mu ni ko: "Ndax am na doom?" Mu ni ko: "Waaw." Mu yegg si nee na Sénégal. Nee na bi mu ñëwee boobu Sëriñ Saliou kat moo fi ne. Nee na bi mu jàkkaarloog moom, nee na dani ko: "Am na ñoo xam ni tant que maanaam dañuy wër seen borom, waaye seen xol day jax-jaxi, tant que jàkkaarloowu ñoo moom duñu dal." Nee na bés boobu la ne ko: "Yegg si nga." Mu yuuxu ba pare nag, moom mii jàng fu ne mu dugg fa, mufti bu ne jàngal ko. Sëñ Béthio kat mi xàmmeewu lu dul waaw ci alxuraan cay nangu, moom la ko booleel kiñ naan jàngul, mu jël kii nga xam ni danaan sufi la, mu boole kook Sëñ Béthio. Muy dem ba attanul li Sëñ Béthio di wax, ndax ku am loo xam ci Sëñ Béthio dégg waxam. Sëñ Saliou woy sunu borom. Sëñ Saliou moo ne, Sëñ Alaaji Buso xam ngeen ko mu Tuubaa, moo ne moo teewee Sëñ Saliou ne loolu nag jaaxal waa ji. Waa ji ne da koy kalaame Sëriñ Saliou, waaye ba mu dikkee ba ñu toog, mu ne ko: "Kii kat li muy wax rëy na de." Sëñ bi nee na dem na ba naan njabootam gi guddi gi dañ daan nekk di waxtaan. Guddi gi dañuy ñëw ne ko: "Kii boobu moytu la, kii mbaa du jëflanteeg, du la def dara, kii du la lor, kii déggul li nga koy wax de, te fi mu ne mbir yi métti na ko xeetu méttit goo xam ni kii boo moytu la, kii xamul li nga koy wax." Mu dem ne da koy kalaame Sëriñ Saliou. Ba mu toogeeg moom, Sëriñ Saliou dani ko: "Yow foo jànge? Yow ku la jàngal?" Mu ni ko: "Diw jàngal na ma, jànge naa bërëb sàngam, mufti sàngam jàngal na ma, université sàngam." Ba mu noppee, ba mu daanelee, Sëriñ Saliou dani ko: "Yow nit a la jàngal, kii nag Yàllaa ko jàngal." Moom Sëriñ Béthio, ñun kooku la ñu àndal. Moo tax ku fi gis fii Lu dul ak cant, xaw ma fooy gisee cant. Jotaay bii bu ko Yàlla gërëmul, xaw ma ban jotaay la Yàlla di gërëm. Ndax ñii nit yu sell, yii nit ñu sell, waaye xoolal taalibe yi, waaye fii borom kawar yu ñuul ñoo fi ne. Dal gi, yar gi, xoolal góor ñi ñuñ naan dañuy jaxasoog dañuy, xoolal ni ñu toogee toogaay bu rafet wi, cadré wu ñu de, ni la ñu yaree, c'est naturel. Xoolal jigéen ñi, xoolal mbég mi ñu nekkee, cant gi ñu nekkee. Te yéen Mapsa daa raw ndax ci waar wi ci cant. Moo tax ma naan dama ma ko rafet, ndax ak cant moo féete kaw ci xeetu jaamu Yàlla yi. Sëriñ Saaliw dani sëñ Béthio, maanaam alxuraan li muy bari bari, Yàlla ak cant la ciy wax, ay yu ëpp ak cant la ciy wax. Yàlla ne tàllal naa suuf si, saxal gàncax gi, meññeef am ci. Waaw, bu ma neexoon muy taw, ndox mi di xorom, lu tax du ngeen sant? Xeetu jaamu Yàlla ak cant féete ci kaw. Ah, moom universel Mapsa ni ci cant gi ba wàcc ci cant gi, waaye kii raw na. Kon ñun leneen lu ñu def te bu leen man sax ci xale ngone da ngay fàttaliku dañ la daan wax naan la ku faatu ñu naan la bul jooy, boo jooyee dañ koy def ndox mu tàng sotti ko ko. Noonu la ñu doon naxee. Waa ñun bu ñu santul, ñun lu ñuy def? Barke Sëriñ Béthio ay cantaakoon lañu, te ma ngay batu ca géeju xéewalu Sëriñ Touba Sëriñ Béthio yi. Barke Sëriñ Béthio. Kon ñun sant rek ko ñu war, waaye di ndokkale soxna Adja Saliou, ndax kat jëwriñ universel Mapsa daa jaayante, jëwriñ universel Mapsa daa bëgg sëñ Béthio ba yemalewu ko ak dara. Tax kat bi mu nee war mu yeesu ci soxna Ayda, ànd ak jëwrinam ji, njiitam lii fa soxna Ayda, bëggalee ko ndam noo xam ni saa yoo ko xoolee ci wetam xam ni bëggul kenn raw ko fa soxna Ayda. Te di mbokk, te cay mbokk dugam mbokk. Yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu feeñee, ah, ba mu ne Yàlla ma yónni, dañ ko doon sànni xeer, nul n'est prophète chez soi. Waaye ku am ndimbal raw nga. Mapsa nag looloo ko dal. Cey ñi ngi ndokkale Baye Mortala Pen, sa wayjur wu baax wi. Sëriñ Touba kat dalaa terale soxna Adja, famille bi ba mu daj yaa ci am soxna Adja. Barke Sëriñ Béthio. Sëriñ Touba dalaa terale soxna Adja Saliou, ndax mooy fekk kër. Waaye dama ne sëñ Abdou Lahad Samb yaa ngi koy wax, du waxul waxoon ni sëñ Moustapha Bassirou na mu toppee sëñ Abdou Lahad, bu jëloon wéer leneen ak leneen, bu deful woon li ko Sëriñ Touba sant, kon duma ŋàbbal sama satala. Daal ne nag bu ñu ma koy wax lii lépp Sëriñ Saliou, ndax bu ñu ko waxee ma bàyyi noonu day mel ni kon sama ndey man rek la liggéeyal. Kon bu boobaa bàyyi gille mën na koo mere, du man rek la liggéeyal. Kon soxna Adja bu nee soxna Adja mi daan raam di dox, waaw, dem ba ñu naan kat ah muskalaf na, dem ba tey di toog ci kaw te ami mbokk, ah, Sëriñ Touba def ci moom. Kon nag dafa am loo xam ni cër la, mbirum Yàlla la, ndax sëñ Touba nee na li may def ci garab ba ñu topp ko, bu ma ko defoon, li may def ci nit ba ñu topp ko, bu ma ko defoon ci garab ñu koy wër te duñ fa jóg. Waxatuma la ak nag muy jëmm joo xam ni day sag. Baye Mortala, am nga doom ju baax, am nga doom ju sëñ Béthio fonk, am nga doom ju sëñ bi di sagoo, ngir daa dikk dañ ko wax naan ko yow da ngaa brûler les étapes. Moom dafa dikk rek Pastef bëgg xol bi rëy, mu àttan lu ne ci liggéeyam bi. Te soxna Ayda kat sunu sang bi, sunu sëriñ mën na koo seere, ndax amiram la, buntam la, ne ku jaar ci moom yegg ci moom. Soxna Ayda muy ku ñàkk ki ñaan, muy koo xam ni jàmbaar la ci waar wi. Kooku nag ku ko am ci doom, waxuma doom waaye day soxnaay sëñ Béthio, ki nga xam ni moom la Sëriñ Saliou Mbacke wax ni bu amaatoon tu tànk sëñ Béthio la koy tuddee. Ki koo kii soxnaa ma sëñ Béthio. Gaa yi xamuñu ko sax, léegi la ñuy wax, waaye da koo semp. Nee naa bunt bu mu fëgg.
Daa bëgg dimbali saw xeet. Ndax ki Sëriñ Touba, Sëriñ Saliou Mbacke na Sëriñ Touba dalaa nangul nu mës a nangule kenn. Sëñ Béthio ci yoonu Sëriñ Touba wii nga ni kii àndandooma nga gis ko di ko jàppee ka doon raam ak ka doon dox ak ka gàddu saagam naan da doon jàngi l'école ba tax doo ko warmaal. Sëriñ Touba nee na dof weesuwul nga fekk ku Yàlla yëkkati nga ni dama koy suufeel. Te xam nga lu ñu sëñ Béthio wax à Bordeaux, sëñ Béthio moom Sëriñ Saliou, dëggi dëggi Sëriñ Saliou, ki Sëriñ Saliou Mbacke ne defoo waxoo, loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, bakkan néew ci àdduna nekk ci lépp Sëriñ Touba moo toog ne ñu ñun ñett ni vous êtes mes parures. Déggal ki Sëriñ Saliou Mbacke di caqaayoo. Ma ne ko cuun, faites qu'on soit des parures qui ne ternissent jamais. Ñun la caqaayoo. Soxna Dia soxnaam la, waaye ban soxna? Soxna su mu gërëm. Ah, ñun dañ ñu daan wax sax les cheikh, le cheikh et ses cheikhettes, ndax ni ñu àndeek moom. Kon lii map sa def laxasaayu takk ndiggam, ay waay yàlla na sëriñ bi dimbali ñépp ba ñu xam ni du rek dangaa bëgg ku ñëw banque ay tànk ngir nga dangaa bëgg doonub sëriñ. Déedéet, Sëriñ Touba def ngay jëwrinam, nekk ci waar wi jëwrinu Sëriñ Touba mu jiital la. Waaye xam nga ni doob yaafus de, ku la xool ah nii ngay doxee, waaye ah ku la bëgguta am comme woy, comme doom, ah comme mag, comme rakk, waaye ku bëgg lu baax bëgg la de. Moo tax Baye Mortala ah ñu ngi lay ndokkale de. Sëñ Béthio lum ñu mës a wax ñu gis ko, te xam nañ ñu li dikkagul ni mu ñu leeree sax li weesu daanaka kéemaan la ndax dañuy fàtte, waaye lam ñu daan wax naan ñu ñii si ay waajuram kii ñii ñu baax rek ko mën a meññ. Te xoolal tey sa kàddu yi cantaakoon yi maa leen bëgg, waaye yaa baax ba muy ñetti yoon. Jërë jébbalu ci Sëriñ Touba. Waa buñ naan yonent sallallahu alayhi wasallam, buñ naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy maami Aadama maamam. Ah waaye déggal loolu. Waaw waaw. Kon mu mel ni ñun sant rek ko ñu war. Xam naa ni ndogu daa jot te ñangeen yeeg faaleen yi. Waaw waaw, kéemaan la, day mel ni waaw waaw moom kéemaan la. Waaw, 27 nee na 16 a jot, 27 la ñuy dox. Barke Sëriñ Béthio ak cant dañoo war, dañoo war. Maanaam boo xoolee ku mel ni tey Sayyidatuna Aïcha, waaye dama ne jigéen buñ ko xeeb mooy fa ñuy jiwee la gën. Jigéen ay ëmb sutura, jigéen fa la wàlliyu di feeñ ca moom xutbu lu baax lu ne, te jigéen bu defaroo société defaru. Waa dama ne tiim lu ko indi? Sayyidatuna Aïcha moo indi tiim. Lu ko waral? Moo tax cey ku Sëriñ Touba jël def ca yow ba nga jàppee doom wala jàppee nangam ba déedéet. Ndax booba kat li indi tiim mooy dañoo ne ci àll ba, mu mel ni heure julli day bëgg a jot, ñu nekk ci maanaam désert bi, war a wut ndox pour njàpp mu jafe. Aïcha, Sayyidatuna Aïcha caqam réer, yan saa salaam ne nañ ko wër, ñuy wër caq bi ba heure julli di bëgg a jot te amaguñu sax ndox mu ñu jàppee. Ñu ñëw wax ak Ababacar ne ko waxal ak sa doom ji kat, moom yenn yi moo ko fiy indi, moo tax muy am heure jullee ngi jot, xolal farata ñu ñuy seetloo caq. Mu daal di ñëw fekk ko am na mu waxeek moom, aaya boobu wàcc, muy njàpp, mooy muy tiim Sayyidatuna Aïcha ci wutum caq, te nga defa ni futilité la. Yàlla xamal ko ni la mu wax ne soxnaay yonent sallallahu alayhi wasallam seeni ndey lañu. Ne il a plus de droit sur vous que vous-même. Yàlla dama ne ku jàpp ni yërmande Yàlla mi ngi yem ci l'ère prophétique, yaa ngi tënk yërmande Yàlla sunu borom, ndax day mel ni kon mu lay sotti leer ngay ubbi di xam te jànguma baa xaw ma siin.
Waaye suratu Baqara, surat 2 verset 38, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: chaque fois que je vous enverrai un guide, ceux qui le suivront ne seront, maanaam, n'auront rien à craindre. Chaque fois que je vous enverrai un guide, ceux qui le suivront n'auront rien à craindre et ne seront point affligés. Chaque fois que je vous enverrai un guide la wax, ceux qui le suivront n'auront rien à craindre et ne seront point affligés. Yow nga bëgg ne moom sëriñ amut, sëriñ amul, waruñoo topp. Déedéet, ku am sëriñ li lii mooy feeñal cay ni sëriñ bu mat sëriñ am na. Sëriñ bu mat sëriñ moo mën sànqalañ di dox saw mbagg mu faxasal la ko te doo ko yëg. Ñun dee romb nañu ba tàyyi, man mii ak keneen ak keneen, te sama sang bee barke sëriñ Béthio moo ñu muccal, moo ñu dimbali. Moo tax góorgóorloo ñu war lii soxna Adja wax. Waaye ku sañoon am lii kat, ku sañoon am lii, dañ naan yàlla na yéex rek, waaye wàcc ci waar wi. Waaye da ko, waaye day jeune Mapsa. Waaye Mapsa loo koy waxal dafa wàcce feneen. Mapsa nga ni tur yu sell yi soxna Adja wax na ko ba dernièrement, soxna Aida Saliou sang bi tout tànk ay kër ku ko ko jox sëñ Béthio liggéey tawféex yi mu am ku ko gis. Waaye heure bii ci ñaata at lu mu làq ci ay at, sëriñ bi ni mu ko taxañal nit dund na ba faatu. Man sama baay ma nga Madina Salaam, chef comptable la woon, ndoonoon cadre, waaye mètre carré bàyyiwu ko fi te aka baax. Sëñ Béthio ngay xale mu jël la def la, maanaam def ci yow jom. Boo dikkee mu jox la kër, sampal la kër, ne la na nga am jom. Ne ñu cantaakoon slogan bii, am jom nangoo liggéey tey jëf, dafa war a doon sunu slogan adopté par tous les cantaakoon. Ñun loolu la ñu xam. Xool leen jotaay bi. Kon ñun sant rek, ku xamul moo xamul, waaye suñu tàccu yi xam-xam la de. Moo sëñ Béthio, gis nga li may wax naan daa xam, dañu daan rangale nit denc 117 soxna ca biir këram bi feeñal benn, moom mu toog. Ndax ba mu bëggee jël soxna Adja, ba mu bëggee, waaw, boobu sax fekk na soxna Adja dikkagul, waaye bëgg jël mel ni mu mel ni ñemewul, ndax dane lislaam kat dafa am fu mu war a yem. Mu dem wax ak Baye Moussa Niang, am nu mu doxeek moom. Serigne Saliou bi Baye Moussa Niang demee intercédé wax ko Serigne Saliou ne ko moom kat daa bëgg jëlaat. Mu ni ko moom damay tàggu, moom de daa xamul li ma ko defal. Fii gars yi sëñ Béthio ay waay, waaye nag li mu doon wax naan boo doon marchandise neex a jaay, ca moom la safee li mu ko doon wax Serigne Saliou. Ndax ku bëgg say mbir jar sax wala mu jag foo nga tudd sëñ Béthio. Moo tax ñu naan soxnaam yi xoolal nangam te charia, waaye xoolal lii ñun li ñu dund. Man ci fiiraange la ma sëñ Béthio yaree ba ma ragal ko. Bu ñu gisee lenn li dañuy jaaxal te nit ñaa ngi koy def, kooko foogewul nga wala nga ni kilifa la. Sëñ Béthio ba mu dikkee la dof jeex, ndax kat leeb leebal beeg, waaw, mu mel ni dañ daan gis boo guddalee sikkim rek daal di kaalaw, ñu ne waa jàngi ñu ñuy nax di yàq suñu pas-pas, di nu takk saret. Waa xam nga luy takk saret? Takk saret mooy di nërëm nërëmi foo xam ne njariñ newu fa. Sëñ bi dikk nag ne ñu Sëriñ Saaliwoo fi ne mooy Sëriñ Touba. Ñun moo tax ñu dem xel kom ay gune yi taax lañu, ay tubaab lañu naroon doon. Barke Sëriñ Béthio université la ñu jaar. Moo tax wayjur yi ñu baax lañu, waaye dañ dul xam lu baax fa mu ne. Dañuy bëggal seen doom lu baax, ndax université dañ fa daan ne nga gis koo xam ne bu génnee ñu ne kii mi ngi toj université, te fa mu dëkk daanaka famille bu baax la bokk, naan la du génn, waaye bu dikkee université rajaxe université, lu ne lañ fa gis. Waaye ñun sëñ bi fekk ñu fa ñuy toog ci suuf di jàngi xasaayit, ñu ne ñi ay dof lañu. Xel comme jot ñu naan ñun duñu réussir, ñeewuñu kenn. Man ba ma àndeeg sëñ Béthio sax laa gën a dégg tubaab, gën a dégg anglais, ci laa décomplexé. Ñun waa dama ne ëllëg sëñ Saliou dañuy jëf lu mooy sama liggéey. Jëf ju ne maa xam na mu toll ak lañ cay fay, te duma jaawale jëfi kenn ak moroomam. Waa ku jëful perte nga. Fii kenn du fi dem àndaaleeg say bâtiment ak say maletu xaalis. Nga ni français ñu làkki français, nga ni wolof dañuy wax wolof, nga naan waa ñii xoolal déggal cantaakoon yi ni ñu waanee wala fekk na sunub sëriñ moo dégg wolof, moo ñu yar.
Ñun complexé wuñu, dañ defa ni boo doonee intellectuel waroo toog ci suuf. Sëñ Béthio ko fi dindi, moo ñëw administrateur civil principal de classe exceptionnelle, kenn mësu koo seef, fu mu waxee kenn du ca teg baat. Mu wane ci yoon wi loo xam ni am na ñoo xam dañ naan cey rëcc na ma man kan ndekete sëñ Béthio cey ndekete ñi ko doon wax naan ko di nga lakk ñu bëre, waaye ku bëgg dabbu dawal ci soxna Ayda, mi ngi fi de, dawal ci soxna Ayda. Jërëjëfati Sëriñ Béthio. Soxna Ayda Saliou dëgg dëgg jëmi Sëriñ Béthio ba yàlla na fi yàgg lool te wér.